Jërë ngeen jëf, mbokk internet yi ñuy àndal ci suñuy plateforme thiesinfo.com d'abord ak suñu mbooleem seen YouTube. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, ziar leen foo leen ne ci àdduna bi, rafetlu ànd gi ngeen di ànd ak ñun. Xam ngeen ni nag ñu ngi ci période bi nga xam ni mooy wàccaayu 18 safar, di bis bi nga xam ni Serigne Touba Khadim Rasoul ba woon na fi jëm ca Gabon. Loole nag la àdduna bépp di màggal, rawatina dëkk bu mel ni Sénégal. Tax na tey ñu dalal ki nga xam ne moo di professeur Amadou Mangara Niang. Kenn dootu ko présenté ci kër gi. Mu nekk taalibe, waaye itam mu nekk doomu aadama boo xam ni day lawal ay gëstoom jëm ci fi nga xam ni fa la actualité bi toll, rawatina nag ba si mel nii. Monsieur Niang, ñu ngi lay nuyu, am mbégte bu baax a baax dalal.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Maa ngi leen nuyu yéen ñëpp, waa Télé Thiès Info ak internet ñuy seetaan ñëpp. Di ñaan Yàlla lu ñu fi wax rek, comme ni ñu koy waxee toujours, kër gi suñu kër la, Yàlla def ci barke ba mu mën a tàbbi ci xol yi ak leer, incha Allah.
Tey ñu fas yéene faram-fàccee ponk 18 safar, di bis bu am solo ci l'islam, rawatina yoonu murit. Gis nañ ni bis la boo xam ni saa su teroo rek wàccaay day am, ndax bépp gox ci Sénégal dañuy célébrer loolu ñuy tuddee bisi safar ba le 18. Tey askan wépp di xaar ay xalaat encore ci bis boobu. Laaj bi njëkk, professeur, lan mooy cëslaay li màggal Tuuba? Fan la sokki ko ak cëslaay li lan?
Waaw, di rafetlu question bi, am na solo trop quand même. Cëslaayu màggal gi day dellu ci li ñuy wax cëslaayu mouridisme, cëslaayu yoonu murid. Buñ nee cëslaayu yoonu murid nag, mooy li taxoon a jur dëggi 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 dëgg ki ñuy wax Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba. Loolu nag, li ci gën a maandu, li ñu jàpp ne moo ci gën a maandu, mooy moom Cheikh Ahmadou Bamba li mu jàpp ne loolu la doon dox moom. Ndax xëy na dinañ ci mën a ñëw, ñu duñ ci bari lu ñu bari luñ koy fësal. Mais Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba, bi muy feeñ en 1853, 1854 ci date yi, tuddul woon Xaadimu Rasul comme ni ñu ko xamee. Waajuram bu góor mi ngi ko tuddee woon tur bu ñuy wax Ahmadou Bamba Sall. Sall ba dem na ba xaw a nekk dëgër tudd sax, ñu koy waxee Modou Sall, Ahmadou Sall, yooyu lañ ko doon wooye. Donc sens bi dëgg mooy li ko jëlee ci Ahmadou Bamba yóbbu ko ci Xaadimu Rasul. Loolu nag moom moo ko leeral boppam, moom moo ni bind ne: "Lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahu xarra wa inni Ahmadu." Ne man doonuma lu dul koo xam dafa ñëw ngir joññante sunna Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak doxalin ko doxalin boo xam ne mu doon yoon wu ràpp, mu ñëwoon di ko sof, di ko doxal. Donc looloo ko jëlee ki garaatu Ahmadou Bamba Sall boobu ñu ko wax ni moom la ko waajuram bu góor tuddee woon ci turam, indi ko ki tey ji nga xam ne ku ñu laaj Sëriñ Tuubaa boo neen Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasul kay wax. Yaakaar naa amul kenn kuy dem di tuddee doomam tey di ko tuddee Ahmadou Bamba Sall boobu nga xam ne mooy tur origine am. Tey ji képp kuy barkeelu ci turam di ko tuddee njaboot wala dara, Xaadimu Rasul ngay dem. Donc martaba Xaadimu Rasul boobu nag la Cheikh Ahmadou Bamba jëli ji woon ci màggal gi. Looloo waral tey jii ñuy wax lii mu wax. Donc à travers voyage bu yàgg boobu mu wax, bu am dooleem boobu, bu siiw boobu ñuy wax muy l'exil bi. Yoon yi nag bari na, am na yoonu géej gi, am na yoonu gànnaar, am na ay riit ki yeeg yooyu, mais bi ci gën a fës bi nga xam ne moo waral màggal gi, mu waxal ko boppam, muy yoonu géej gi nga xam ne moo doon l'exil au Gabon en 1895. Loolu nag moom moo ko waxal boppam tuur ci sabab yi nga laaj. Moom moo ni màggal gi day célébrer loo xam ni dem bi ak retouram bi mu def ci exil bi. Mu bindal ko boppam, mu ne: "Sababu aybati an Allaha arada an akuna fil azal an akuna shafi'an li jami' talamis." Mu ne man Ahmadou Bamba, li waraloon tukkib géej gi, Yàlla suñu borom moo namoon ci man Ahmadou Bamba ma nekk xettal ak ndimbal ngir mbooleem sama xeet ñi nga xam ne ñoom Yàlla def ñu ci ñoom. Donc en quelque sorte, voici les raisons yi nga xam ne mooy les raisons scientifiques. Te loo xam ne ma lii ma wax ni yëpp, moom moo ko bindal boppam. Moom moo wax ni moom nii la mel. Tukki géej gi nga xam ni moo waral màggal gi tey, lii taxoon mu def ko, xettali jaam ñi taxoon mu def ko, ak jëli martabab Xaadimu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo taxoon mu dem def googu, ba waral bis bi nag 18 safar gi ñu ko ciy célébrer.
7 at muy déportation bu am solo, histoire restitué ko, waaye déportation la boo xam ne itam wone woon na ci ay kiiraama yu amoon solo, firnde rek ni moom fi mu taxawoon foofu la ba tey ji suñ borom jox ko.
Waaw, sababu tukki bi, ni mu ko waxee moom ci boppam, daf ni dafa am sababu zahir ak sababu baatin. Li ma wax sànq, sababu ay bat yi, waxam jooju bu wax, am na feneen fu mu waxee ne: "Inna lazina ta'allaqu biya la loo ta'allaqu biya la tadxulu naara ba'da mawtiha." Mu ne: "Tous ceux qui ont fait allégeance à moi, n'eût été leur allégeance envers ma personne, peut-être seraient des gens de l'enfer." Nga wolof mu ne mooy ñi nga xam ne Yàlla da leen a boole man Ahmadou Bamba, ñu ñëw aju ci man, bu dul woon aju giñ aju ci man, daanaka ay nitu sawar lañ waroon doon. Loolu muy mbir mu sew boo xam ne mbirum baatin la. Loolu mu wax loolu, am na rek fu mu ko leeralee ni ne loolu pour mu am jamono aussi, mbir moo gis mu am baatin day am mbirum saayir. Ndax sëñ bi, jamono ji muy jëm ki tukki géej gi, dañ naan ku ko yóbbu, bu ñu nee ku ko yóbbu, dañ naan le pouvoir colonial.
Nekkul ne moom moo am kii boppam rek ne day jug dem fi ko ne kii ak yu mel noonu. Non, non, c'est un pouvoir qui a été là, muy dans ñu nekkoon kon dans le contexte de la colonisation, nekkoon surtout ci deuxième phase de colonisation, conquête bi mi nga xam ni, parce que après la conquête, il fallait pacifier l'espace colonial. Pacifier l'espace colonial moo doon faire de, parce que roi yu bari, ils étaient vaincus. Lat Joor daanu na, Maba Diakhou Ba, Buur Sine, et cetera. Roi yi ñu fi doon dégg yu ci bari, pratiquement il ne restait que des miettes. Donc il restait au pouvoir colonial de pacifier les colonies. Alors la pacification des colonies, d'ailleurs même le pouvoir colonial parlait d'une politique d'assimilation des populations colonisées avec le régime, installé benn régime indigénat, noot nit ñi. Maintenant nag dalal seeni xol ba ñu bëgg rendre les colonisés comme des agents dociles à la colonisation. Donc Ahmadou Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba ci contexte boobu la jógee. Am nag vision bu mu amoon, comme ni ñu ma ko waxee, bëgg gi mu bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, tax pouvoir colonial bi gis ne kii danger la ci seen projet. Donc li ma njëkk a wax sànq mooy sababu baatin bi. Sababu zahir bi it moom sëñ bi leeral na ko, ndax wax na ni, wax na fu mu waxee ni wa adxalu fi xulubihim alxawf minni. Mu ne Yàlla ci sabab boobu mu sababu baatin bi, ngir sababu zahir bi, Yàlla moo dogal ci xolu nasaraan si ñu ragal ma. Ragal gi nasaraan si ragaloon sëriñ bi mooy yaakaar ni kii c'est un danger pour le projet du pouvoir colonial, parce que il fallait non seulement exploiter les ressources, mais aussi mettre en place une politique de domination des hommes, noot nit ñi, téye leen ci li nga xam ne mooy politique pouvoir colonial. Donc loolu la pouvoir colonial gis ne kii danger la ci. Loolu la wax sànq, mu ne Yàlla moo def ragal ci ñoom seen xol ci man, fekk ñoom li leen taxoon a jóg muy mbirum àdduna ak nguur ak gérer seen pouvoir colonial. Man, en réalité, ça n'a jamais été mon objectif. L'objectif de Serigne Touba a toujours été, comme ni ma ko waxee, an akuna shafi'an li jami' talamis, mooy ma nekk xettal ngir mbooleem ñi nga xam ne aju nañ ci man, ngir jëlee leen ci lëndam yóbbu leen ci leer. Voilà.
Donte ñi ngi woon ci résistance pacifique bi ak li nga ci expliqué yëpp, jàppoon ni également résistance pacifique boobu, donte xeexut ci armée waaye ci baatin ak ci jaayir lañ doon demee ak impérialiste yi, jàppoon ni tey loolu moo freiné lu bari ci seen liggéey ba tey ji sax li ñu bëggoon ci suñu système politique colonial mujjut ant, donte nag système colonie mi ngi wéy ba tey?
Waaw, parce que ku xool l'œuvre de Serigne Touba jamono gi mu feeñee, ndax Serigne Touba, comme ni ma ko waxee, 1853, 1854, jóge fi 1927, 1895, déporté, déportation bi am, da ngay gis ne une bonne partie de la vie du Cheikh daf ko jaar entre les mains de l'Occident. Te loolu kon périple bu métti la boo xam ne nit ku nekk da nga war a toog nga jàngat ci, parce que ku gane àdduna 1853, 1854, 1895 ñu déporté la, 95 ba 1902 mu nekkoon Soudan bu njëkk bi, ñëw 1902, 1903, 1904 nekk ci yéen Jolof, jékki-jékki ñu jëlee war ko foofu yóbbu ko Mauritanie, mu ñëw fa ba 1912, 1912 mu ñibbi Sénégal, ñu def ko résidence surveillée ba 1927. Ça veut dire que Serigne Touba, de 1895 jusqu'en 1927 bi ñu koy noppee gis ci saayir, ci loxoy noonam la nekkoon. Loolu muy lu metti nag loo xam ni nitu Yàlla daf, waaye li mu ko wax rek moom, li mu ko jëndee jar na ko, parce que moom, ce qui a toujours été l'objectif de Serigne Touba, ce qui a toujours été la cible principale de Serigne Touba, kuñ ko laaj jarul ñaar, jarul ñett, jarul ñett, da nga naan Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moom son objectif am principal benn nit la doon diir, jenn jëmm la doon diir, mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Maintenant nag lépp loo xam ni entreprendre na ko ci méthode aussi, am na ay raisons mystiques, am na ay raisons aussi scientifiques. Raison mystique mooy li nga wax sànq, sa forme de résistance. Pourquoi il avait opté avec cette forme de résistance? Parce que Serigne Touba, faut pas l'oublier, dafa évoluer dans un cadre boo xam ni jamononte nag ay buur. Faut pas l'oublier, Serigne Touba jamononte nag Lat Joor, jamononte nag Maba Diakhou Ba nga nekkoon avec l'appel de Maba Diakhou Ba dans le Saloum. Waajuram bu góor nekkoon fa un xaadi. On se rappelle même bi nga xam ne waajuram bu góor gaan génn àdduna, ñu woo ko ci ne ko ñëwal ñu jox la li ñu joxoon sa waajur bu góor. Lam leen tontu xaalul yarkan lebe salaatin boobu buy xasida gu siiw, wax ne man rus naa, Ahmadou Bamba rus naa may jox sama tànk di jéggi di dox di dem ci ay buuru àdduna yoo xam ne yoruñu sama njariñ. Donc am nag une démarche pacifique, comme ni nga ko waxee, c'est très intéressant. Dundam ba ni mu ko noppee génn, mosuñoo génn, ni mu ko waxee sànq, mosul jël lëkkati lor Serigne Touba di ko jëmale ci nit wala mu koy jëmale ci kuréel wala mu ci ñaax aw askanam. Donc il a prôné une résistance pacifique qui a prospéré, mu nekk lu exceptionnel dans l'histoire de l'humanité de manière générale et dans l'histoire africaine, plus particulièrement dans l'histoire du Sénégal.
Professeur, gis nañ aussi màggal gi nekk na bis boo xam ni daanaka àdduna bépp koy dund. Lan nga jàpp ne moo war a ne taxawaay bi fii ci biir réew mi ak biti?
Taxawaay bi mu ci war a nekk mooy màggal gi bu jotee, ku ci nekk daf ci war a gis fierté ma, parce que Serigne Touba aussi dafa am, mooy li may wax, li may faral di wax ni la dimension universelle de Cheikh Ahmadou Bamba se manifeste fii, parce que li gën a feeñ ci sëñ bi, comme ni ma ko waxee sànq, boo gisee mooy indi xasidaam yi ak yooyu, li ma ci jublu rek mooy moom nit la koo xam ni wala jëmb la joo xam ni dundam ak mbiram léppam lu ci baree baree bari, piste de réflexion départ yi boog moom moo koy génneel boppam. Ni nga xam ne ni ñu ko nit ñi wuyoo, damay wax ne Sëñ Touba, Cheikh Ahmadou Bamba est un patrimoine universel en termes de valeur de civilisation, en termes de De plus-value dans la civilisation de l'humanité de manière générale, xeetu nit ku ñuul ni mu ko indilee et tout. Ba tax na bisam bii bu yegsee, dama jàpp ne képp kuy doomu aadama am nga ci sañ-sañ boo ci war a sentir sa bopp. Am na fu mu ko waxee: fil barri wal bahri, ah, allahu yanzurni wal xalqu tatba'uni. Wax na lu mel noonu, nee na Yàlla dimbali na ma, jéem a assisté, wal xalqu tatba'uni. Mu ne mbindee fi tamit wuyu si nañ ma, fil barri wal bahri za nafin bila dararin. Mu ne nit ñi dinañ wuyu si sama woote bi à travers les océans, mooy dëkk géej yeeg affaire yooyu, à travers les continents et tout, ñëpp dinañ ko wuyu si, ci wuyu si goo xam ne moom Cheikh Ahmadou Bamba du am lor, sans préjudice aucune. Donc loolu muy lu mu waxal boom loo xam ne c'est une revanche historique. Tey ji bu ñu demee ba le jour du Magal de Touba, mën nañ ni jusqu'aux plus grandes instances internationales à travers le monde, des mourides le célèbrent. Mais au-delà des mourides même, sénégalais bu mën a toog le 18 safar ñu koy màggal, di nga yëkki sa bopp benn plus-value boo xam ne da ngay sentir ne yow màggal gi am nga ci sa part boo ci war a dox, ak am nga loo xam ne aussi am nga ko ci. Donc humanité de manière globale am nañ seen sañ-sañ ci màggal gi, jullit bu mën a nekk ci àdduna bi, ndax sëñ bi saa yu ñaan sax yu mel noonu lay wax. On se rappelle benn xasida ku ci mel ni Matlabul Chifa, li muy wax lu mel noonu, day wax ni: yallaahu yaa muxallibal xulub xalli xulubana anil uyub. Wa yow Yàlla, yow mi nga xam ne yaay ñaax xol yi, yaay junj xol yi, defal ñu ñu nekk xol boo xam ne dañuy xubbi kulli muslimin, dañuy bëgg jullit yëpp. Donc sëñ bi à chaque fois yu mel ni ñaanam loolu la: yaa malikal mulk yaa man jalla an xawadin irham jamial wara. Ah, yow Yàlla, yow mi nga xam ne sa yërmande gi yaatu na, yërëmal ñëpp. Donc vision universelle boobu la Cheikh Ahmadou Bamba am, ba nga xam ni toute civilisation wala nit ku mën a nekk ci àdduna bi, bisu màggal Tuubaa war nga cee gis sa bopp. Der bu ñuul fu mën a nekk aussi war nga cee mën a gis sa bopp. Mais aussi sénégalais bu mu mën a doon, de toute obédience, de toute religion, war nga mën a gis sa bopp ne da ngaa war a célébrer 18 safar pour comme ni mu ko waxee moom, santale ko sëñ bi rek la ci jublu, ndax dani suñu borom defal na ko ci xéewal goo xam ne moom lot na ci sant Yàlla, mu woon ni ngi ne nañ ko ci santale. Donc dimension bu ci nekk rek, ku ci ne am nga cër boo ci war a mën a jël pour santale ko Yàlla ci bis bi.
Professeur, ci cadre célébration boobu, ndax mën nañoo xam le sens des bernde? Parce que dañu gis ni au delà ci njàngum alxuraan mais xasida yi, dañuy gis aussi taalibe yi dañuy togg ay ñam di ko séddalee, di ci barkeelu. Lan mooy sensu bernde ci 18 safar?
Waaw, 18 safar, xam nga séré bis dafa am symbolique ci l'islam de manière globale. Boo xoolee dans l'histoire de l'islam depuis les origines, am na ay aïd, on parle de aïd el fitr, aïd el kabir, et cetera, tamxarit, korité, ay. Donc bis dafa am solo ci dans toutes les religions révélées. Ku ci nekk am nga sa jour yoo xam ne da nga koy célébrer. Donc fête aussi dafa bokk ci liy wane la grandeur d'une civilisation, dafa bokk ci liy wane la grandeur d'une culture. Donc nga xam ni kuréel goo mën a gis ci àdduna bi nag, moo xam nga xam ko, nga ñàkk koo xam, moo xam nga xeebal leen seen bis wala dara, am na bis yoo xam ne dañ koo jàpp ci seen àdduna, am nuñ ko gisee ñoom, jàpp ne peut-être seen yàlla diñ gëm la, ñi jàpp ne dañ ciy feetu ngir ku nekk daal ni nga ko kiiwee. Donc berne bi nga wax nag aussi, li nga xam ni moom lay wax, ndax bari na soo xam ni sëñ bi moom à chaque fois léppam lu ñëw day delloo ci alquran, tegu ci sunna yi nga xam ne mooy sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Comme ni muy waxee bisam yu bari, taxzimuhu bi sunnatin, maanaam bis yooyu bu ñëwee nañ ko dundal ci dunduk sunna, ah, yaquduna lil jannati. Loolu wax na ko ci lu mel ni jës bu nga xam ne ci la ñuy célébrer ay gàmmu. Lu mel noonu rek moo dikkaat fii, mooy jàng alquran, nga xam ni ni mu ko waxee: huwa shifa min kulli da liman alayka ihtamada. Alquran mooy loo xam ni mooy saafara lépp, mais nag ci kaw ki ko gëm. Nga xam ni alquran la ci jiitu, buñ ca noppee salaatu ala nabi, nga xam ni sax loolu day delluwaat ci cohérence bi mu am moom ci mbindam, nga xam ne day wax lu mel noonu: salaatu sitta bi marxi sitta ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dama koy liggéeyal 6 weer, way ko 6 weer. Donc bu jàng alquran jàllee, zikra ci topp ci xeetu jaamu Yàlla yi. Bu loolu jàllee, salaatu ala nabi, te salaatu ala nabi mooy xasida yi. Bu loolu jàllee nag, joxe ñam. Joxe ñam aussi dafa am dalil ci chariatul islam yi. Yonent bi wax sallallahu alayhi wasallam wax na ci hadis ne joxe ñam bokk na ci jëf yi gën a mag. Ku su feesal benn biir, daf mel na ni feesal nga biiru. Am na sax fu ñu waxee hadis ne feesal benn biir mën naa ëpp yool tabax ay jàkk wala tabax ay jumaa. Donc loolu mooy delluwaat ci sensu bernde bi, nga xam ne aussi sur le plan matériel et sur le plan immatériel day am symbolique, nekk fête ba pare, mais buy dundal ruuxu jaam ñi, di dundal économie réew mi, di relancer ko bu baax a baax.
Ci cadre économie boobu sax, parce que ñiy def bernde souvent dañuy génn ay manne financière pour doxalee loolu, rawatina nag ñiy def commerce ci biir Touba, moo xam marché Ocass wala les grandes artères, souvent dañuy gis gars yi exposé seen produit muy dox. Dans la dimension économique foofu itam, ban jàngat nga ci mën a am par rapport ak système économique gu réew mi ni muy doxe bi ci période màggal?
Waaw, loolu li ma ci mën a wax mooy dimension économique màggal boobu, comme li nga wax ne ku ci nekk rek ak dayo bi nga ci am ak jubluwaay gi nga ci jublu. Ndax nit mën na am jour màggal moom li ko ci intéressé rek mooy sur le plan Religieux, aspect religieux bi kese moo ko ci intéressé. Am na koo xam ni aspect social bi moo ko ci intéressé, mooy le fait que ay mbokk di daje. Damay wax ni Màggal Tuubaa bu jotoon, buñ bëggoon jël des décisions de Haut Conseil islamique Sénégal, fa lañ koy defee, parce que du kii sax. Mais lu mel ni gàmm par exemple, dafa bari na penc mu nekk da nga koy toog di ko def. Mais Màggal Tuubaa, tous les Sénégalais, toutes les confréries, kilifa diina yëpp a yóbbu seen ndaw ñu dem teew fa, am teewa taxawaay bu rafet bu ñu fay def, boo xam ni foofu mën nañu décision bu ñu fa jëloon day impacter l'islam sénégalais de manière générale. Donc berne yooyu ñu ci def aussi, volet économique bi, comme noonu nga ko waxee, dafa am solo ci économie. Il y a de cela 4 ans, 5 ans, ay universitaires yu nekk université Bambey, am na sax ba avant boobu, pour le professeur l'économiste là, Moubarak Lo, waaw, mës na ki def benn étude wane màggal gi lan ñaata lay générer en termes de ressources, en termes de recettes, ay recettes en termes de fiscalité, lu ci état bi di gagner et tout. Parce que pèlerin bu nekk di dem tey jii, passe bi ngay passe à l'étranger, ñi ñi fi ñuy jógee yu mel yooyu yëpp aussi, c'est des plus-values sur le plan économique yoo xam ne dafay impacter la vie des gens. Exemple bi may jël pour lu mel noonu mooy optimiser ces cérémonies religieuses. Moo xam li may te li ma gëm man muy dañoo war a fexe au Sénégal def de telle sorte que penchant yi ñu am, muy des volets penchants sur le plan culturel, sur le plan religieux, sur le plan sociologique, ñu convertir ko en outil pour le développement économique du Sénégal, parce que l'islam aussi n'est pas contre ça. Aux États-Unis, boo fa demee, y a une fête qu'on appelle le Thanksgiving buy am au mois de novembre. Mois de novembre, mais da nga gis Américains yi, c'est des dépenses folles yu ñuy def. Ay stars américaines dañuy xool sax dépenses yi gën a mag ci ñoom, dañuy génne seen xaalis di ko def, di wane ne ku ne di wane ne yaa gën a mën a dépenser et tout. Li ñu ci jublu mooy booster l'économie américaine, état bi amaat ay fonds et cetera et tout. Donc lu mel noonu, équivalence am boobu mën na doon à travers le Magal de Touba. Donc loolu moom, loolu pour moi mooy li ma wax sànq, il faut universaliser Cheikh Ahmadou Bamba, il faut universaliser le Magal de Touba. Te loolu ni mu ko waxee ne sama mission dina ci géej gi la ak ci géej gi, au-delà des frontières, dina fa yegg. Aspect économique bi, état du Sénégal daf ciy gagner, c'est des centaines de milliards que l'état engage ci màggal gi. Mais aussi les personnes privées, activité économique yi, les artisans, métiers yi ñu ko yor, le commerce sénégalais, business yi, les téléphonies et cetera, ku ci nekk am nga benn part manne financière boo ci récupérer boo xam ni day contribuer ci PIB Sénégal lay dugg, te loolu day développer l'économie nationale.
Justement professeur, bis la boo xam ne itam, comme ni nga ko waxee, au-delà ci dimension sociale bi mu am, dimension économique bi, dimension spirituelle également, ban taxawaay nga jàpp ni taalibe murit bi dem di màggali wala taalibe bi d'une manière générale, ban comportement la war a mën a taxawee bisu màggal, surtout yor yoru safar googu, ci cadre aussi dévotion ak yu ni mel?
Waaw, dévotion comme li nga wax, parce que Sëñ Tuubaa nag aussi mbiram luñ ko mbiram boo koy liggéeyal moom, da nga koy fekk ci moom ni mu jàngalee mbiram. Sëriñ bi ni ma bay bi ma njëkkee sànq, loolu tax ma njëkkee ko, mooy li mu wax ne lil Mustafa nawaytu mooy jaddiduhu sunnatuhu xarra wa inni ahmadam jooju. Maanaam lépp Sëñ Tuubaa moom, Sëñ Tuubaa ku koy làmb ci mbir, boo ci génnee tawxiid, mooy quintessence islam, mooy jikko yu rafet yeeg yu mel noonu, nga génne ci charia, maanaam doxalinu charia, li charia, parce que lu charia bañ, Sëñ Tuubaa lu ko bañ, génne ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, loolu moom bu boobaa jarul nit di ki diir Sëriñ Tuubaa, ndax doo ko ci fekk. Donc lépp lu ñuy defal Sëriñ Tuubaa moom mooy loo xam ni charia da koo nangu, islam nangu ko, sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale ko, sëriñ bi ñoo tegu ci loolu. Donc dans ce cas mooy delluwaat ci li ñu waxoon, jàng alquran. Afdal wax abdis wa jax lañ afdalul zikr xiraatul quran, zikkar yi gën a mag ci zikkar mooy jàng alquran. Am na fenn fu waxee ilaa bi zikrillahi tatmainul xulub, maanaam di zikkar tur Yàlla dafa am solo, jëf ay jëf yu baax. Mais aussi di màggal bi amaat beneen dimension boo xam ne day delluwaat ci cadre jàmm Yàlla, parce que famille boo gis wala groupe boo gis ñu dajaloo dem ci benn kër, moo xam seen kër gu ñu am Tuubaa la, moo xam këru mbokk ñu am la, saafante googu ñuy def, loolu day dellu ci li nga xam ne day yokk alma li ñuy wax mahabba, maanaam soppante ci biir jullit ñi. Ndax tey ji am na kuréel yoo xam ne ci biir réew mi fii, màggal Tuubaa rek mooy mën dajale ci benn plateau, parce que peut-être sur le plan, bon, dans certaines pratiques yomuñu ay obédience wala yu mel noonu, mais le fait que ñu rencontré à Touba à l'occasion du màggal, ku ne indi sa conviction, ku ne indi sa xalaat, nga xam ne ñii ci point yi peut-être d'accord leen, mais le màggal est une occasion pour se voir, toog, sympathiser, même bu doon 2 heures de temps la, ñu gane la leen, sëñ bi ñëw am benn discours bu mu def, loolu day c'est ce qu'on appelle un plus-value. Parce que aujourd'hui sax am na benn approche bu bees boo xam ne économistes yu bari ñu ngi koy développer, parce que yi ñuy jël tey ji naan ay PIB, PNB, di ki évaluer les indicateurs de développement, il y a ce qu'on appelle le bonheur national brut. Bonheur national brut mooy le fait que tey jii ku gis sa mbokk Sénégal, li nga koy wax mooy ba yaa ngi waajal màggal. Nit ñi dépassé nañ actuellement màggal yi ay affaire ay murid, tijaan, ay non, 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 c'est dépassé, parce que li sëñ bi wax au delà daf ko weesu sëñ bi.
Mooy li ma wax sànq, Serigne Touba mi bind Masaalikul Jinaan demagul ci géej gi, c'était avant 1895 ci lay waxee fa laysa yuudu si waadil jism boobu ak benn boy bu siiw, muy wax ne yow nit ku ñuul ki, bul xeeb sa bopp ci li nga nekk nit ku ñuul. Te pourtant loolu bi mu koy xam nga, loolu neewul yow murit bi bul xeeb sa bopp parce que mu non neewul jul dañuy yow jul nit ku ñuul ki, bul jombale sa bopp benn xam-xam wala benn degré de civilisation matérielle, benn savoir, benn xam-xam, parce que tout simplement dañ laa gëmloo nit ku ñuul nga. On a vu yu mel noonu, de grands intellectuels porter ce combat dans les années 30, avant ay Senghor, ay Damas, les années 30 là, ay Langston Hughes, Countee Cullen, William Enix Du Bois, ay années 1900 affaire yu ñoom ils avaient porté ce combat di ko doxal. Serigne Touba avant cela, ay mille avant 1895 la théoriser lu mel noonu, fale si yooyu si waajal gis boobu di ko wax ne yow nit ku ñuul gi, bul xeeb sa bopp ci benn xeetu xam-xam wala benn xeetu daraja joo xam ni doomu aadama da ko war a am, nga jàpp ne da ngaa ñuul rek waroo ko am. Donc loolu day delluwaat ci ne màggal gi patrimoine la pour l'humanité de manière générale, mais aussi sénégalais bu ci fu waay mën a nekk da nga koo war a dundal, yëkki sa bopp. Mais nag dundal gi na dellu ci noonu ni mu ko waxee, warul génn jàng alxuraan, salaatu ala nabi, xasida boo ko waxee mooy salaatu ala nabi, istixfaar, joxe ñam, teralante. Ndax yeneen bi waxoon na ci xadis ne hadiya, maanaam cadeau, joxe lekkante, joxente ay lekk ak yu mel noonu day yokk mahabba. Tey jii sa kër voisin jullit bi nga dem añee fa, kooku ñaare pour ngeen nekkante ay noonu day jafe. Màggal de Touba, sa mbokk bi la jël invité la nga nekk këram, mu bernde la ba nga yoon nga ñibbi yóbbu say kii ak yooyu lu mel noonu, pour ngeen so bañ a soppante day jafe ci kii bi. Te yéen bokkoon na ci ñaanam yi, neewoon na Yàlla defal ma kuréel goo xam ni dañuy soppante ngir sa jëmm ak moom ngir yéen. Donc màggal Touba day nekk benn symbiose, benn valeur boo xam ni day transcender la dimension religieuse, day laal économie, day laal social, day laal économie, day laal culture de manière générale, ba Sénégal yëpp mën ci gis seen bopp, macha Allah.
Macha Allah, professeur, ci éclaircissement yu am solo yooyu, xam naa yegg si nañu ci cëppaandaw bi, ñu bàyyi la rek nga tàgg.
Voilà, sant Yàlla, di ñaan Yàlla rek lépp luñ fi wax mu doon lu jariñ nit ñi. Liñ ci jublu rek mooy defar ak wane sunu dimension daraja sunu mag ñi. Nga xam ni màggal gi bu jotee, bépp këru diine am na dimension ñu yóbbu, ni ma ko waxee sànq, Xaadimu Rasul. Man damay wax ni ki tax ma gën a comprendre la en tout cas le sens de la ci non xaadim bi ñuy tuddee Serigne Touba, c'est Oustaz Barham Diop. Te kooku c'est un muxaddam de Baye Niass. Serigne Touba am, damay wax ne am na jàngale yu mu jàngale yoo xam ne man ci ki ma gën a gis mu incarné wu ci loolu ci El Hadj Abdou Aziz Dabakh la, parce que ci Masaalikul Jinaan sëñ bi day wax ni bokk na ci darajay nit ku baax mu nekk nit koo xam ne day nangoo yëkkati dara, boo tuddee beneen sëriñ ci kanamam du ko déranger. Te on a vu dimension bi mu amoon. Donc yooyu ñuy def cérémonie officielle yi ñuy def di waxtaanee mag ñu baax ñi, di waxtaanee ëtt yi, yenn dimension yeeg yooyu, c'est très important. Di ñaan Yàlla ñu yóbbuñ ceeg jàmm, Yàlla mu jeex màggal gi jàmm, ñëpp dem ci jàmm, dikk ci jàmm, yàgg koo célébrer. Buñ ci jógee ñi ngi war a dem ci gàmmu, buñ ci jógaatee aussi xoolaat beneen dimension boo xam day nekk une dimension dénominateur commun transversal bu wane l'unité de l'islam dans ce pays, mais aussi l'unité du peuple sénégalais à travers ces journées comme le màggal, le gàmmu et d'autres fêtes même yi nga xam ne c'est propre aux autres religions. Merci beaucoup.
Merci professeur ci waxtaan wu am solo woowu nga consacré woon ci dimension économique, sociale, spirituelle ci bis bi nga xam ni Serigne Touba Khadimu Rasoul da ko Yàlla da ko séddale woon, mu baaxee ko jaam yi, àdduna bépp ànd di ko màggal ak fu mën a ne ci biir réew yi. Mu nekk loo xam ne nag fierté bu rëy la encore Sénégal bàyyiwaat ko xel bu baax a baax, te itam ñu ngi ci di ko waajal comme ni nga wax, ñaan Yàlla ñu teewe ko. Amoon na mbégte bu baax a baax dalal la ci sa disponibilité, waaye itam macha Allah connaissance yi nga fi révélé jëm ci wàllu woowu. Jean Simon Tine moo nekkoon ci jàppandal gi. Internet yi Thiès Info, jàngeen jëf.